Waaye dañ ko waroon a bàyyi kaso. Ousmane Sonko dañu woon ca Géejawaay 2022, Lat Diop jërut yéen waa Géejawaay ngeen di ko votel élection locale. Ñu ne lu tax? Mu ne bu ngeen ko votelee mu nekk maire tim, ñun 2024 bu ñu jëlee nguur gi dañ koy diri yóbbu ko kaso parce que sàcc la. Su boobaa seen maire bi dañ koy yóbbu kaso. Te kenn wax ji waxu la woon lan la Lat Diop def. Foofu la diggee Lat Diop kaso. Dem Fuuta ne yéen waa Agnam bu leen woteel Farba Ngom. Lu tax? Bu ngeen ko votelee it dañ koy diri tekki ndombal tànkam ci élection législative yi, député gi mu doon diri ko yóbbu ko kaso. Ren lay mujjee sax doon leader politique. Te waxut ba tey lan la Farba Ngom def. Toog ci teleem ñépp di ko seetaan mu ne Mansour Faye doo mucc, Mansour doo mucc ba muy ñetti yoon. Par benn benn bi sonal ko mu ne waa APR ñépp ay sàcc lañ, bu ma jëlee pouvoir bi ñépp laa yóbbu kaso. Pape Malick Ndour ku ko mën a génne ci waa APR? Pape Malick mooy APR, APR mooy Pape Malick. Tey ñooñu Ousmane Sonko digoon kaso ñépp dem nañ kaso, tout le monde. Léegi Pape Malick Ndour lan moo ko yóbbu kaso? Rapport Prodac. Pape Malick, rapport Prodac mi ngi gën a siiwee ci Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dañu woon Mame Mbaye Niang sàcc na 29 milliards. Ñu ne ko fu mu ko sàccee, mu ne Prodac. Mame Mbaye ne ko bari nañu ko yàgg a wax ba ci journaliste yi ko mujj a wax dama leen a plainte, waaye seen kàddu fi sa kàddu yegg yeggu fa. Damaa sàcc 29 milliards, indil preuve yi, yóbbu ko tribunal ñu àtte leen. Juge bi ni ko Mame Mbaye sàccul, li nga wax du amul sax rapport bu ko épinglé, da nga koy fay 200 millions francs CFA ginnaaw bu Mame Mbaye doon laaj 29 milliards ak source 6 mois kaso. Waroon nga tëdd 6 mois, source lañ la ko defal, demal ñibbi. Mame Mbaye defaat appel, juge bi waxaat loolu. Ousmane defaat appel, juge bi waxaat loolu. Ousmane indiwaat rabat d'arrêt, juge bi waxaat loolu.
Yaa ngi résumé situation bi.
Pour wax la li ñu jàppee Pape Malick Ndour ci ne bokku ci woon, fekkee ko ci boole. Comme nag nee nañ ñëw nañ ñu ne nervi yi ñu lëj bët gisuñu ci jëmmam. Doomu ndayu Feuz mi yóbbu woon Feuz, mi diri woon Feuz bëggoon koo yóbbu, ñu ne ko waat jéem la diri mbay plainte, jéem la diri Pape Malick, mu diri Pape Malick, Pape jëmut. Ñu toog ba yàgg ñu jékki-jékki ñu ne jëli nañ Pape Malick këram, daa jëli ba génn ñu jëli ko, ñu ne nu def, ñu ne dañoo jékki-jékki rek jëli ko, Pape demut. Ñu ne dañoo, ñu ne mandat dépôt nañ ko, ah ñu ne garde à vue nañ ko, ci guddi gi ñu ne bàyyi nañ ko, ñu ne Diomaye ko bàyyi, Pape demut. Ñu jékki-jékki ñu ne yor nañ Pape, Pape doon génn bu Pape comme am tan.
Takk téere rek.
Pape yëngal na réew mi nag.
Pape comme ku takk téere rek.
Pape diwoo laalo ma toog fii ne ko Pape pour nga noppal ñu ñun, demal tëdd, demal nga ne tijji leen ma Rëbës, ñu tijji leen nga dugg, nga xool chambre bi la neex nga dugg, nga noppal ñu, noppal say bokk, noppal sa bopp, noppal waa Pastef, parce que ñoom dañu force daañu la jàpp, defoo dara waaye dañ lay jàpp. Léegi nag Pape bi mu diwoo laaloom di barastiku, saa bu ñu ko laalee mu barastiku ba mujj laalo ji jeex nag, lañ daw kar ko bunt këram na ko doo génn, mënuñu laa yóbbu Rëbës waaye fii lañ lay tëj. Lii moo bàyyi Pape këram. Pape mënut a jënd tàngal.
Tàngal kay mënu koo jënd. Bu ngay jënd tàngal day woo booy.
Pape mënul dem boutique ba.
Waaw léegi mii réew kum jombalut yow kañ ngay jommi?
Xaw ma ko.
Bi justice boo toogee yow jombalu la kañ ngay jommi? Te xam nga lu tax justice bu ñu koy foowee man mu tiital ma. Man personnellement lenn képp moo ma mën a jaaxal, ma gis nguur guy foowee justice daf may jaxase, parce que ma ngay fowee loo xam ne ku xëy am ci soxla, ma ngay fowee li ko yor ba may ko jàmm, ma ngay fowee li ñu yor ba may ñu jàmm, ma ngay fowee li jàmmal boppam. Loolu du fowukaay. Ab duus du fowukaay, dañ fay faj aajo parce que ku xëy soxla ko. Ab waañ du fowukaay, dañ fa yittewoo aajo parce que ku xëy soxla ko. Mooy justice du fowukaay, mooy hôpital du fowukaay, mooy police, mooy gendarmerie du fowukaay. Ñii ñëw jël justice bi di ko fowee. Kaw Pape Malick Ndour dalay war ni ñii dañuy fowee justice.
Daa diwoo laalom laalom bépp fu ñu ko jàppee mu war a tax.
Merci Modou.
Ñu kar ko këram na ko dootoo génn. Dañ lay tëj ci sa biir kër, maanaam sa kër du prison, waaye soppi nañ ko Rëbës parce que amuñu fu ñu la tëj ndax defoo dara. Pape Malick Ndour nag, lenn képp a tax ñu tëj ko ci biir këram, mooy daf leen ëpp xam-xam ci wàllu économique. Ñeent a ngi nii, ñeent moo teree nelaw Ousmane Sonko, ñeent, parce que boroom xam-xam daf koy déranger. Ma tëjee foofu.
Tënk ko, waaw.
Muy Pape Malick Ndour, Thierno Alassane Sall, Badara Gadiaga, kii Bougane Gueye, ak ñun ñii nga xam ne ay nitu mbedd lañ, ñun ñi ñëpp.
Ah.
Ñun ñi waxkat yëpp.
yow Yow yaay nitu
Ñeent ñii, ñeent ñii.
Duma nitu mbedd maa bañ.
Ñoo tee Ousmane Sonko nelaw, bu leen jàppul du nelaw.
Ak yow ak Abdou Nguer.
Waaw, mooy ñun ñëpp, ñëpp ngi ci biir, moo leen ko wax sa xalaat. Ñeent, maanaam bu ma doon lim day mat ay fukki fukk. Dama leen damay jël mbooloo yëpp rek def ko benn nit. Ñii ñoo tee Ousmane Sonko nelaw, moo tax ay nelawam neexul. Waaye billahi lazi la ilaha illa huwa, am na ñoo xam ne boo gasoon bàmmeel ba mu xóot, teg 7 mètre per quart, teg xobi niifmaa yi, teg parfum bi, teg satala ndox yi, imaan bi taxaw, nga ne ku waxati sa xalaat dugg bàmmeel, dañuy ñëw tëdd ci biir bàmmeel bi wax seen xalaat. Parce que dee leen gënal dëkkee fenn.
Wax seen xalaat. Merci, c'est important. Alors Sénégal, par rapport ak li nga xamante ne noonu la FIFA doon saytoo ay mbiram ak yi ni mel, FIFA moom xamle na ne moom amul benn daan boo xam ne teg na ko ci kaw Sénégal. Te nag participation Sénégal au mondial moom fi mu toll ni amatul benn gàllankoor. Te nag lépp loo xam ne sanction la bu tukkee ci CAF, nañu xam ne nag sanction la boo xam ne c'est typiquement africaine. Ñoom seen yoon nekku ci, ñoom waa FIFA ñoom dégagé nañ seen responsabilité.
Mais loolu c'est une très bonne nouvelle.
Waaw, ñoom dégagé nañ seen responsabilité.
Parce que man combat bi commencé woon naa ko jël de, ba seeni xeex ak ay ñoom Infantino ak yooyu, parce que aussi bon, ce serait un scandale. Parce que tey xam nga problème bi, enjeu bi mooy lan? Tey Coupe d'Afrique des Nations, les deux meilleures équipes africaines kan la? Sénégal ak Maroc.
Maroc.
Waaw, léegi Sénégal ak Maroc, même CAF affaire yi dafa war a xool bu baax nan la koy gérer, parce que Maroc ak Sénégal ñoom ñooy les deux meilleures équipes africaines. Tey ji boo leen sanctionné, nga teg ko comme day mel ni rek nga sanctionné yenn joueurs yi, parce que joueurs yu bëri def nañ ay fautes. Par exemple Hakimi, lu mu def par rapport ak serviette Mendy ak yooyu, loolu c'est une faute. Gis nañ yeneen faute nag. Man faute sénégalais yi moom du ma ko tudd parce que je suis chauvin côté boobu quoi, mais tey Non, tey non, bii pas moom du ma tudd faute sénégalais yi quoi.
Ah, booy tudd faute nag da ngay tudd faute.
Waaw, si bu ma ko naroon tudd si yeneen contexte, mais comme que actuellement Waaw, léegi mais actuellement je pense que tey bu ñuy xool bu baax par rapport ak mbir yi nu mu demee, CAF dañu war a demee xel si mbir yi.
Làqal ñu suñuy faute rek.
Demee xel si mbir yi mooy lan? Dëgg la, am na ay erreurs yu bëri, parce que boo xoolee Coupe d'Afrique bi Maroc tey li fi xew yëpp, parce que.